Dafa mel ne Macky Sall parewul pour dem. Su ma juumul.
Waaw.
Ah, n'est-ce pas, dugal na loolu.
Waaw, dugal na ko ci jàngat.
Waaw, xam naa ni xam ne du bokk ak foofu man gis-gis, parce que ni ma ko gisee nii, moom pare na pour dem. Gis nga keroog ba muy woo journaliste yi ci biir palais, discours bi mu tenir, boo xoolee, Ousmane.
Waaw.
Ci départ bi, li mu doon won nit ñi mooy nañu am esprit jéggale, pardonné.
Waay.
Li mu fa répété pardon, pardon, mat na presque 10 fois ou 20 fois. Tey mu dellu si woowaat, woote waat li nga tuddee, lu ñuy tuddee dialogue, li mu tuddee dialogue.
Waaw.
Mais départ président Macky Sall, est-ce que dégg ngeen ko ak kan la doon waxal?
Loo dégg?
Bi mu toogee palais, man jàpp naa ni mu ngi wax ak waa bitim réew. Comme ni ko Sira waxe léegi. Bi mu ñëwee tamit ci dialogue bi, benn mbir la doon lewal. Pardon ba mu doon wax ca biir palais.
Waaw.
Moom lay indi di leen wutal, même bu ma amul ku ma jéggal, man wut naa yoon woo xamante ni yéen ñii toog fii ñu naan ay kilifa ngeen, bu ngeen ci appuyé, man mën naa ci joggi ba bàyyi réew mi dem. Loolu mooy lan?
Mooy?
Muy amnistie.
Aha.
Président Macky yoo xam yépp tey li mu doon woote yépp tey.
Kon amnistie rek la bëggoon lewal.
Deful jàngat mooy problème mu amnistie.
Ah.
Dinaa woote mercredi, danaa ko jébbal Assemblée nationale. Bu ko defee ñu voté ko de 2021 ba 2023.
24.
Gis nga wax ji yépp tey, dialogue bi muy wooteeg yooyu yépp, man ci sama xalaatu bopp ak sama analyse bopp.
Maanaam lii rek la bëggoon a rotal. Lii rek la.
Lii la bëggoon a wax au niveau international. Parce que discours français ak discours wolofam C'est diamétralement opposé.
day uute.
Mais mu ngi bëgg a dalal xelu waa bitim réew ne mën naa organiser ay élections, dinaa organiser ay élections, mën na doon balaa le 2 avril, mën na doon 3 fan ba wala ba 3 weer balaa hivernage bi dugg wala balaa ñuy dugg ci hivernage bi. Mais li ma wérte woon, yooyu yëpp yëkkati wu ko woon. Li ko doon yëkkati mooy nu muy protéger boppam ak ni ko yaa xam mbay posé woon dernière question keroog, ne ko nan ngay def ak sa njaboot boo fi jógee, ndax duñ leen topp. Gis nga lii maa la ko tegal, Siré.
Waaw.
Pare na, Macky Sall pare na pour dem. Day wut gaz lu ko garanti gannaawam nan lay demee.
Ah, ci yooyu la ne.
Xew 2021 ba fii may wax ak yow. Nan la ñuy fexe ba maasale ko, jëlale ko dem. Bu ko leeroon ni tey duñ ko ci topp lu toll ne tarfatalaay ni, kon benn seconde wala 2 secondes du ko fi toog. Bon, beneen bi ci des nag, am na yoo xamante ni xale yi sax ñu ngi koy wax ci réseaux sociaux.
Mooy?
Yow yaa ngi woote dialogue ne da ngay jibal, da nga bëgg ñu jiboo, da nga bëgg ñu ànd nekk benn. Mais jotaayam bi mu toog, ñi ci ëpp ci ay kilifa jiboowuñ, si rek.
Ci jotaay bi xanaa.
Ma ne la ñi ci ëpp ci ay kilifa jiboowuñ.
Mooy ñan?
Ñañ fa Ña fa gën a rëy grand mbubu.
Loo ci relevé? Waaw.
Kenn ci ñoom du fi du laalanteeg moromam. Du ñu régler dialogue boobu ba pare soog a régler dialogue national.
Waaw.
Ah, ak yeneen a bu ne ah, su fekkee li may wax du dëgg.
Ah kay.
Du dëgg.
Ah kay, gis seen naa fa la jëm.
Balaa ngay laax jaay, da ngay laax lekk ba pare. Da ngay woote dialogue national, d'accord, mais ñi ngi ko war a wooteel ngay taaj wax ak ñoom. Xam nga su ngeen seetloo, il est intelligent, il est super intelligent, Macky Sall. Li mu njëkk a def mooy convoquer les 17 ou les 19 partis. Coalition yi nar a dem, convoqué na leen ci bëccëg palais. Waaw, mais lan la ci jublu? Léegi mu ñëw, xam na ni bu leen convoqué du ñu ñëw, parce que nee nañ ko du ñu ñëw ci dialogue bi. Mais pour montrer opinion internationale ne leen man kat bunt yi ñu war a fëgg yëpp, yi ñu war a ubbi yëpp, ubbi naa ko. Kon nekkatul ci man. Mais dafay fàtte ni li olof di wax ni làmmiñ mënta lekk moroomam Togguñu ko.
Waaw. te ñorut.
Ñun li ñu sàkku ci moom du dara. Te dégg nga li mu wax, lu garaaw la wax nag, Ousmane. Lu garaaw.
Mooy?
Nee na leen jotaay bii ñu toog yépp, li muy sakkan sakkan sakkan, li muy bëri bëri, luñ fi mënti rotal nekkul loo xamante ni dana yàq dara ci li nga procédure fi ñu ni ñu kii di dérouler ci côté conseil constitutionnel.
Constitutionnel, waaw.
Benn décision, maanaam du décision boo xamante ni dañ koy Loo xamante ni dana empêcher wala mu dëggal wala mu yokk élection yi nga xamante ni fa la jëm.
Du reprendre. Dañ koy reprendre.
Kon dialogue boobu lu mu doon jariñ? Gannaaw da ngay woo ay nit.
Léegi Oui.
Xalaat bu ñu fa mën ci indi.
Kon imam, su ma la déggee, Su ma la déggee mooy ne am na lu mu bëgg te am na ñu mu jàpp ne ñoo ko mën a yombalal. Ba tey dafa dajeegu ak ñooñu. Su dee ni noonu nga ko déggee, kon ñooñu ñan la?
Gis nga, bu mu la bett suba, bu mu la bett suba, média bi, waxuma leen yéen nag, bu mu la bett àjjuma yi leen nag ci imam yi, ku nekk tenir sa discours, na ngeen baale, yonent bi nee na ala afu afu kaak bila mutaaba ak commencé di dugal ci bopp nit ñi ne li fi xew nañ ko jëlale, jéggale ko, jàllale ko pour que moom mu wut porox ndool bu muy jaar pour dem.
Waaw. Waaw.
Siré ku la wax leneen lu dul lii ne kii lool dong moo ko taxoon a jóg ci ay dialogue yu kenn xamul. Message bi nag jàll na,
Aha, mooy ci amnistie la jëm.
mais liñ naan sàcc ndënd yomb na, waaye foo koy tëggee moom nag mën na ko yomb parce que moo am majorité assemblée.
Ah. Ah.
Mais ñun ñi nga xamante ne néew nañ fa wala boog amuñu fa li mu am, bu ko fi indee tamit voté ko, xanaa ñu indi ay gendarme.
Lu ngeen di def?
Waaye gëm naa ni moom waa Pastef duñ ko voté, duñ ko voté, duñ ko voté, duñ ko voté.
Lu ngeen di def?
Mën nañ ñëw nag ñu def ñu lañ ñu defoon, mooy indi ay gendarme mu teg fitnaal ñu, dugal ñu ci ruq yi, dóor dóor député yi, def lu leen neex, ba pare nag def seen vote génn dem.
Ah.
Mais li ma wétti woon ak Pastef, pare wuñu pour vote ay amnistie. Te ku ko fi wote tamit, waaw, nañu dem ba nga jóge fi xanaa.
Léegi kon imam, bu dee ni garantie lay ut, bu dee ni da nga ne garantie lay ut te yaakaaru ko fenn fu may amnistie bu faase li fi nekkoon, ngeen bëgg koo tëjal buntu boobu.
Waaw,
Léegi kon bu dee ni moom jàpp na ni buntu boobu dana tëju, ndax dina demee noonu mu yomb ndax? Waaw, kon à la place, waaw, luñ fay teg.
xam nga tey bu ñu taxawee ñun yàpp askan wi, yàpp askan wi weesu, Ousmane, yàpp askan weesuwul nga nar a taxaw plus de 70 jëm 80 ay bakkan yoo xamante ni rot nañ fi.
Waaw. Waaye.
Ñi mooy Ousmane, est-ce que yëg nga ñi ñu dagg seeni tànk ak seeni loxo?
Waaye.
Ousmane, est-ce que yëg nga ñi nga xamante ni tey ñu ngi bitim réew, mënuñu ñibbisi, ngañ dem li ci tëj ñibbisi, ñu ne ko ràpp ci kaso bi?
Ñibbisi ndax liste. Ah.
Est-ce Ousmane, est-ce que yëg nga lu mat 1800 personnes yoo xamante ni tëj nañ leen ci kaso bi, donte mu ngi libéré na la fois passée 64 su ma juumul, xaw ma 300 346.
Waaye.
Ba fii may wax ak yow, Tivaouane ñañ fa tëjoon libéré nañ leen, Tamba ñañ fa tëjoon libéré nañ leen. Libération yi mu ngi continuer, mais ndax da ngay jàpp ni tëj ko 8 mois. Tey suñu yaay jee nekk ca détention ba la ñuy denc jigéen ñi, soxna Amidia, tey ma nga ne def malaise, ñu yóbbu ko parce que taux de sucre am dafa dem ba egg ci 4.
Waaye Amidia. Waaye. Waaw.
Nga ni da ngay, nga ni léegi nag da nga bëgg a dialogue, da nga bëgg ñu pardonner, da nga bëgg ñu jéggale. Ah, ma ngañ dem ba ñëw nga ne ko ràpp ci kaso bi. Soxna Amidia nekk ci ay difficulté, nga bàyyi ko foofu. Nga bàyyi ni ñu koy tuddee kii Kayta, Fadilou Kayta.
Waaw.
Te li ñu tëjee Fadilou Kayta non moog li ñu tëjee Ousmane Sonko benn la, moog li ñu tëjee Diomaye benn la.
Ak yañ tegoon ca kaw.
Nga libéré Fadilou, téye Diomaye, tëjee Ousmane Sonko.
Waaw.
Gis nga li am solo mooy nañu bàyyi xel ni boo fekkee mag mu sëgg ci kaw liir di ko mbéj ak a dompat, liir ba di yuuxu, bul ne liir bi sa làmmiñ rëy na noppil, da nga naan mag mi bàyyi liir bi ngay dompat di ko duma.
Te loolu nga doon xaar ci wax ji tey ci dialogue ba ñu jàkkaarloog moom.
Mais wax ji dafa yomboon, wax ji yomboon na. Gis nga wax ji même sax mën nañ ko WhatsApp au lieu ñuy daje ku nekk nga koy jox per diem wala leneen ak leneen wala leneen.
Ah.
Mais xam nga lan moo jaadu woon?
Mooy.
14, yéen vous êtes 19 wala boog 19 wala 17, comme ni ñu waxee ni Idrissa Seck demul ak ñaar ñi nga xamante ni ñëw nañ. Léegi élection yi dama bëgg ngeen xalaat ci le 3 ou le 10, nan ngeen ko gisee, ban ngeen ci jàpp?
Ah.
Waaye ñu ne la président jàppal le 3, président jàppal le 10, ah.
Mu jeex.
Mais Aly Ngouille nee na ay élection xaj na fi, tëgg ay élection xaj na fi.
Waaw.
Kon ñëw di expliquer gauche droite, benn mbir rek la bëggoon ñu valider ko wala ñu jàppale ko ci. Mooy bu jógee, bu demee ba tey ji nar a jóge ci réew mi, naka lay demee?
Mooy ci amnistie.
Am na benn waaye bu ma wax léegi ne ma non, su demee da demee nen donc après kii ñëw falu, si c'est Diomaye, da ko naan bon, da koy def passation de service, après dem yoonam, jël avion dem. Ma ne koy avion, mais Abdou Diouf bi mu wàccee fii, Ablaye Wade wuutu ko, Ablaye Wade da ko woo ba mu ñëw ne ko jëlal avion bi nga dem doxal ma benn mission. Moom bi mu wuutee Abdoulaye Wade dafa tàggatoog Ablaye Wade, Ablaye Wade génn dem ca këram, wala su ma jumul mu dem kër maître Madické Niang, wala mu dem xaw ma point, xaw ma fu mu ci dem.
Waaw, këram de lañ doon.
Mais ku yaakaar ni da ngay xëy rek génn noonu, Li fi xew
Du yombee noonu, fépp la ñuy tëj, faaw ñu lijjanti comme ni ko Aram doon waxee, li fi jot a am yëpp.
Moom de xaj na li député yi am muy immunité parlementaire. Xaj na moom am na luñ ko mbalaanum kiiraay muñ koy suturaale. Waaye li mu wér te wóor, fii ñu jëm nii, saxal nañ fi garab goo xamante ni law bi mënu koo dagg, ñu baal ma ci wax ji. Parce que law bi laa xam ne dagg garab seen ñun wu ñu koy daggee sax amuñu ko. Waaw, réew mi fi mu toll nii. Mais réew mi li fi xew bëri na. Li fi xew ci yàqute ba waxuma sax ay problème mu xaalis. Parce que alal moom ñoo koy liggéey, du alal moo ñuy liggéey. Mais Ousmane, bakkan yi dem.
Alors, Bakkan yi dem.
Ousmane, alal yi nit ñi yàqu. Ah. Ousmane, ñi fi téye tey jii, boo nee nañu dompat Ousmane. Te Ousmane bokk ci APR, ñu jël si la nga fanaani kaso.
Dëgg la.
Tey nga taxaw yow ne Ousmane Sonko nañu ko rendi. Wala nga taxaw mel ni Moustapha Diakhaté, ñaaw làmmiñ, mais Ousmane Sonko fii ak 50 ans, Yàlla bu ñu amati jigéen ji jur ji jur, mais quand même, quand même. Réew moomu nga nekk ci, xoolal Moustapha Diakhaté li mu wax njiital catholique yi.
Waaw, imaam, buñ la déggee mooy ne yow moom nekkoo ci njéggal yeeg baale bi, moom faaw nu lijjanti yi fi ne.
Mais loolu.
Ba xool yi giif, ñu soog a xool leneen ñuy def.
Def maa tey di def lu leen neex. Tey buñ ne woon ah, situation yi demee ne nii. Man li ma xalaat. Li ma xalaatoon doon ko wax. Te dox ci ba sonn mooy. Situation yi Léegi kaay leen.
ñu daaneele foofu, waaw.
Ñi décédé mënatuñoo dellu si seen bakkan.
D'accord.
Dañuy jéggalu askan wi. Ak seen i njaboot ak seen i yaay ak seen i papa. Ousmane, sëy yu bëri tas na.
Ndeysaan.
Ousmane, ñu bëri yàq nañ, ñu bëri ñàkk nañ seen liggéey.
Waaye.
Surtout ça.
Ousmane, li yàqu xawma kañ lañ koy rattrapé, mais du gaaw yomb. Mais loolu yëpp nga taxaw publiquement ne ah, erreur am na, bu ndox tuuroo rooti waate des.
Du gaaw.
Ñu ngi jéggalu ñëpp. Ñi ñëw rey danañu yëkkati kenn ku nekk, donte sax xaalis dellu siwul bakkan. Mais dafa jaadu, dana rafetal, dana dalalum xel. Am ne lii ngeen jàpp ci ñi gaañu, suñu leen mënee faj ñu faj leen. Ñi ci mën a, mais asura ni ñu ko def ne dafa nga ne jaadu na kuy dugg kaso di dox ak ay tànkam nga génn yore bekk. Lépp li nag yëpp xajandowul ci cin li.
Yéeme na. Jërëjëf waay imam, way au moins on a compris.
Wax mooy tey li mu bëggoon ca départ ba wax na ko, comme nam ko waxee woon keroog ba mu woowee journaliste bi, mooy amnistie bi dès mardi ou dès mercredi. Dinaa def proposition de loi. Dana ko yóbbu assemblée. Ñu voté ko.
Balaa semaine bee jeex, waaw.
Ragal naa ñu voté ko mercredi, jeudi mu jàpp datu élection.
Maa la ko wax. Jërëjëf imam, Ñu ngi lay gërëm bu baax, imam Khalifa Ababacar Ndiaye, ci Réaction à chaud ginnaaw bi ñu jàngatee première journée bi ca Diamniadio.
Loolu maa la ko wax. Jërëjëfati, jërëjëfati.
Mu mel ni am na loo ciy sof ci li muy wax.
Waaw, xam nga daanaka imaam sax wax na lépp. Mais la Assane Seck doon wax.
Mooy.
Ñey dem ca dialogue ba nañu moytu de, ndax bande yaa ngi fi. Comprends ëllëg mënees na leen a toppee pour complicité de. Attention, attention. Parce que bu ñu Ah oui, parce que yëfi amnistie bi Macky, président Macky Sall di bëgg a yëkkati.
Complicité.
Bu yeboo ku ci laal it na nga xam ca la ngay laal. Waaw, ndax régime bii ñëw mën na ko remettre en question, te bu ko remettre en question mën na rek bañ a yem foofu. Comprendre na ñëpp ña ca nekkoon di ci ko jéem a kii mën na leen toppee complicité. Parce que là on est dans le domaine criminel quoi.